Lan moo tax nga taamu nekk ci palaasu till gi te say tànk daggu? Tey nag dinañ ñëw ak yéen ci benn histoire bu bees, mu di histoire boo xam ne day motiver, day jàngale, day yeete. Histoire tey bi nag, comme niñ ko gisee rekk, muy benn boroom xam-xam ak benn rëbbkat ak benn till boo xam ne tànki kanam ya dafa dagg. Histoire boobee lañ fas yéene indil leen tey. Di la fàttali nag, bu fekkente ne da nga tombe ci vidéo bi te abonné go, bëtal bouton abonné bi, ndax yeneen histoire yi ñuy def yépp YouTube di la ko envoyé. Dafa amoon benn bés benn boroom xam-xam boo xam ne xelam li ci nekkoon lépp dafa jàpp ne dafa war a wéetal Yàlla. Mu jàppoon ne moom daal il faut rek mu génn dëkk bi, dem ca àll bu sori lool sax, pour mën faa toog, mën a wéet ak borom bi, mën a jaamu borom bi nu mu gën a sellee te du am yenn ci ay jafe-jafe. Ba xelam demee ci lim war a lekk ak lim war a naan, ci la daldi wax ne kat Yàlla baax na, naa dem rekk ca àll ba. Gannaaw génnam dem ci foo xam ne jàpp na ne nit du ko fa fekk di ko fa yàqal, fa la toog ci benn xeer bu mag ci suufu garab. Mu nekk foofee, bu jullee ba sonn, zikkar ba sonn, jàpp boppam, toog di noppaliku. Gannaaw ba mu fa yàggee, ci la daldi gis benn gaynde. Gaynde baa ngay ñëw ak tànk yu dëgër. Ci la daldi gaaw daw yéeg ca garab ga. Ba mu yéegee ca garab ga, yéeg ba ci kaw, jàpp bu dëgër a dëgër, di xool gaynde gi. Gaynde gi waaxu moom it tànk yu dëgër ba ci benn wetu garab. Bi gaynde gi waaxoo ba yegg ci garab gi nag, ci la benn till, ndekete yoo till googe tànk yi dafa dagg, moo dëkk ca suufu garab googee. Till gi direeku génn, gaynde gi tegal ko morsa yàpp. Ndekete gaynde gi morsa yàpp la ngankoon, tegal ko ko, daldi wan gannaaw till gi dem. Till gi commencé di lekk ci morsa yàpp boobee. Gannaaw ba mu jeexee la direekuwaat duggaat ci suufu garab ga. Góor ga di xool gaynde ga ba gisatu ko, mu daldi wàcc garab gi, daldi ne lii nag misaal la. Lii de am na message bu ma Yàlla bëgg a jàngal ci jëf ji. Loolu nag tëj na boppam, mu di ci xalaat, di ci xalaat, mënta fexe ba xam message bi. Wante nag mu jekk-jekk am lu ñëw ci boppam, mu ne Yàlla daal daf may junju ne képp ku ma bind ak foo mën a nekk, dinaa la fa fekk ak benn xéewal. Soo waree dund, dinaa la fa fekk ak di nga war a dunde. Soo wërta dund, duma la fa fekk. Mu ne ah, kon Yàlla mi ngi may wax ne man soxlaatul may am problème ci sama dund. Kon li uboon sama bopp leer na. Su ma nekkee ci àll bi, lan lay dunde moo uboon sama bopp, léegi leer na. Kon naa fi toog di continuer di jaamu Yàlla, Yàlla dina ma indi lu ma dunde. Mu continuer toog fa, def fa benn ba ñaari fan ba ñetti fan yu teg, xiif na lool ba amatul kàttan. Mu daldi tëdd nag ca kaw xeer woowee nga xam ne dara mënatu ko ci jamono boobee. Benn waay boo xam ne da doon rëbb, mu nekkoon ci àll bi. Gannaaw ba mu ko gisee ne ah, leekat daa mel ne doomu aadama la. Ci la ko xool ne ko yow looy def fii? Gannaaw ak nuyoom, mu ne ko ah, man de damaa ñëwoon fii, bëggoon a jaamu Yàlla, bëggoon fu wéet, fu calme, foo xam ne day dal lool pour ma jaamu fa sama boroom. Bi ma ko defee ak léegi nag, 3 fan yi mën naa ne lekkuma, naanuma, moo tax ma xaw a latikaaf tuuti, xaw a sonn. Wante nag jàpp naa ne Yàlla moom, comme que yaakaar naa ko, dina ma indil lu ma lekk. Rëbb bi génnee lum lekk jox ko, génnee lum naan jox ko, ba mu mën a toog waxtaan ak moom. Mu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Ci la xelam demee ca lam xalaatoon ne Yàlla foo mën a nekk dina la indil xéewal, ak foo ruqe-ruqe sa dee bu jotul doo dee. Mu gën a am confiance ci lim xalaatoon, ndax lim xalaatoon dafa mel ne daa nekk dëgg, mu gis ko. Rëbb bi di xalaat ak moom, mu nettali ko lim fi gis ak li ko fi indi. Daldi ne ko nag xamoon naa ne duma fi dee.
Te nit fekkuma fi jox ma lu ma lekk wala lu ma naan. Ndaxte ni ma la ko waxee, gaynde gi ma gis, ñépp xam nañ ne gaynde till neexoowuñ, te till gi ñaari tànk yaa ngi dagg. Bi ma ko xoolee, ma gis ne till gi ràggul. Loolu jaaxal ma lool, ma ne till gi nu mu war a rëbbe. Wante ci kanam tuuti la benn gaynde ñëw indil ko benn morso yàpp. Te gaynde gi saa bu waxtu woowee ñëwee day dikk indil ko benn morso yàpp. Ci la ko rëbb bi daldi ne: ah, loolu di dëgg la, Yàlla moom fu nit nekk moo ko fay indil xéewal, ndaxte moo yor lépp. Wante daa am lu ma jaaxal. Nitu Yàlla bi ne ko: waaw, lan moo la jaaxal ci loolu? Mu ne ko: lan moo tax nga taamu nekk palaasu till bi te say tànk daggul? Baat boobee la ko wax: lan moo tax nga taamu nekk palaasu till gi te say tànk daggul? Lu tax mënoo woon a jéem a nekk palaasu gaynde gi nga xam ne bis bu nekk day dem rëbbi, lekk ba suur, indil till gi? Lu tax mënoo toog ca biir dëkk ba, jaamu Yàlla, di liggéey, di tedd, nga fekk nit ñi sonn, nga di leen di dimbali? Mu ne ko: wante yaa ngi préféré def comme till gi te yow say tànk daggul. Te gannaaw say tànk daggul nag, ni gaynde giy def, yow noonu nga waroon a def. Mbokk yi, histoire boobu kenn ku ci nekk boo ko déggee, yaakaar naa ne dina am lu rëy loo ci mën a jànge. Till gu ay tànkam dagg, mu nekk ci ab àll, yow nga préféré dara jotu la, dara dalu la, nga taamu nekk palaasu till gi au lieu que nga nekk ci palaasu gaynde gi. Kon fexe leen ci seen dund ngeen nekk ci palaasu gaynde gi te bañ a nekk palaasu till. Képp ku Yàlla may nga nekk ci sa wér-gi-yaram, nekk ci sa activité ak loo mën a def, ngalawaay bul nekk ci palaasu till bi, jéema la nekk ci palaasu gaynde gi, ndaxte palaasu gaynde gi moo ëpp yiw, moo ëpp sutura, ndaxte mi ngi tedd moom ba pare teg si di terle moom gaynde gi. Ndaxte lii mu def nii defal ko till gi, bari na ñoo xam ne dañuy jàpp ne till gi moo gën a neexle, ndax li tax mooy dafa toog wërsëgam di ñëw, di jóge foo xam ne foogu ko woon, di jóge foo xam ne xalaatu ko woon. Te bu ñu fàtte nag ne loxo bi nga xam ne moom moo féete kaw moo gën fuuf loxo bi féete suuf bi. Maanaam pour ñu tégg ko mu gàtt, mooy ki nga xam ne moom mooy faral di joxe, mën nañ ne mooy gën fuuf ki nga xam ne loxoom day faral di féete suuf muy laaj. Mbokki internet yi, histoire bii bu fekkente ne diglu nañ ko diglu bu baax a baax a baax, dinañ xam ne suñu boroom moom moo yor wërsëgu jaam, wante nag jaam bi am na lu ko war. Kon duñ def lu dul gërëm leen, sant leen ci topp gi, di leen di jaajëfal, woy leen di abonné.